Illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu Seydu Ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina.
Bi bismillahi wa shukru laay tax yaa xuloo bi axli laay.
Mu ne ci baatu bismillaahi ak ci baatu alhamdulillahi, mooy di sant Yàlla. Mu ne taxyaa ci lay dunde xulubu ahlullaahi, xolu ñoñ Yàlla yi, muy ñi gëm Limaamul Mahdi wi alayhi salaatu wassalaam, di waa ahlullaahi.
Summa salaatu wassalaam mulaziman ala rasul.
Mu ne topp xéewal ak mucc bu ñu lëkkale Yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Al Mustafa mukarrama Muhammadu Rasulullah.
Mu ne yonent boobu nag mooy almustafa, mooy ku ñu tànn ka, almukarrama mooy ku ñu teral ka, kookoy Muhammad rasulullahi, ndawal Yàlla bi.
Ma daamatil xatu ala lawxil mahfuuz sujjila.
Mu ne nag maadaamatil xattu, fekk bind ba ma nga nekk di lu ñu yaxal ala lawxil mahfuuzi. Maadaama fekk mi ngi sax alxattu bind ba ala lawxil mahfuuzi, ci àlluwa ji ñu wattu ja, su jilaa di lu ñu yaxal.
Summa sadiqi wa Umar summa Usmaan wa sayfullah.
Mu ne kon julli googu mu julli ci yonent bi di ko ñaanal mucc ak xéewal, nee na maa ngi koy ñaanalit Sadiq, muy Aboubacar Sadiq ku dëggu ka, wa Umar di ko ñaanal Umar, summa Usmaan di ko ñaanal Usmaan, summa Sayfullaahi di ko ñaanal jaasi Yàlla ji muy Ali Abi Taalib karamallahu wajhu.
Summa albatuli wal xasaan Huseyn faris al-abtaal.
Mu ne topp ma koy ñaanalit Fatima bintu Rasul, mooy albatul, wal Xasan di ko ñaanal imaam Xasan di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanalit imaam Xuseynu faarisu kaddi gawar ga al abtaal ba di ko jug xaaxe.
Wal marjaan musamma sabiru inda ahlillah.
Mu ne Xuseynu moomu nag huwal marjaan, mooy wurusu marjaan wa, mooy ku ñu tànn ka, al musamma bu ñu tuddee saabiru muñkat ba inda ahlillaahi, fas ñoñ Yàlla ya.
Binaaw yawma Karbala li ajli xeelati rijal.
Mu ne nag sama u ñoo ngi ko tudde yow ma Karbala, bésub Karbala ba muy xeex bu tiis boobu ñu boom njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bés boobu lañu ko tudde saabiru muñkat ba. Lu tax ñu tudde ko li aj li xillati rijaal, ngir néewu góor ya, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ahlu bayti rasul di xeex ak seeni noon, ñoom dañoo néewoon, noon ya bari, Waaye Xuseynu ànd ak fit xeex xeex ba Yàlla dogal bakkanam rocca.
Min xawmi ma kufaar waxtaara fi li xaala.
Mu ne jàmbaar la woon joo xam ne moom Xuseyn min xawmihi bu daan tukkee ci nitam ya, bu daan jógee ci nitam ya maal kufaar ngir jàmmarloo ngir janoog yéeféer ya, waxtaara moom dafay tànn liqa allaahi dajeeg boroomam.
Rakiba min xaymati yashrabu ma zanjabil.
Moo tax bu daan war ca tegam tegu fasam wa, nee na yashrabu dañu koy nàndal maa u zanjabil, ndoxum zanjabil muy ndoxum jinjeer joo xam ne aljana la jóge.
Tanziyo lil anbiyaa fi jannatin wa rusulillah.
Moo tax ba ñu ko boomee moom Xuseynu taaziyahu jaale nañu ko lil anbiyaa yi yonent yi nga xam ne dañu leen solo fii jannatin ca aljana wa rusulillaahi ak yonente ya nga xam ne dañu leen yónni, ñoom ñëpp jaale nañu Xuseyn.
Summa asaabu axyaar sarabu bisalsale.
Mu ne toppit àndandoom ya nga xam ne al axyaar ni ñu tànn lañu, sharaabuhum ñoom it nàndal nañu leen bi salsabil ci ndoxum salsabil muy ay naan yoo xam ne ci àjjana la jóge.
Wa mumkin li yawmi xasan bi li wajhi la.
Mu ne wa mubkiyun ak bépp way jooy, képp koo xam ni bés ba naqar ba jàpp na la nga jooy ngir boom googu ñu boom ahlu bayti rasuul Xuseynoog ñamu àndaloon, képp koo xam ni jooy nga ci bés booba xasdan bihi li waj illaahi jublu ca sa kanamuk boroom, nàndal nañu la yowit ci ndoxum salsabil boobu nga xam ne ma nga jóge ci àjjana.
Wa jumlatu xalqi turaan liman bi taati xasal.
Mu ne ak bépp mbindeef, mboolem mbindeef yépp ci képp ki nga xam ne bi taa atin xasal am nga topp goo xam ne yaa ngi koy topp sa boroom.
Yaa jaayilan bi amrina ana imaam Abdoulaye.
Foofu nag Seydina Limaam moo wax alayhi salaatu wassalaam ne yaa jaa ilee yéen ñi nga xam ne da ngeen réere bi amri naa ci sunuy mbir, ana niki man Limaamu Abdullahi maay ilimaanu Yàlla ba nga xam ni Abdullahi maay jaamab Yàlla ba.
Siraaju ahli waqtihi liman bi waasli nazar.
Mu ne maay skandiye siraaju, maay làmp ak lu waxti yi ñoon jamonoom, képp ku mu fekk ci jamono moo lay leeralal, moo lay wax li baax, moo lay wax li bon, moo lay leeralal yoonuk sunu boroom. Kon siraaju ahlu waxtihi li man bi waslihi nazal, ci képp koo xam ni jamono ji limaa muy woote fekk na la fa.
Xasaltu haazil kitaab xutban bihi li ahli laa.
Baay Ablaay Sylla nag ne amal naa bileb téere, xasaltu haadal kitaab xujban ngir muy lay li ahlillaahi ñeen ñoon Yàlla yi.
Xusnan rafian daaxila bi najaatu qad xasa.
Mu ne xusnan rafian, nee na def naa ko it muy sange, def naa ko muy tata, rafian guddi aji yëkkatiku, daaxilaa goo xam ne tabbi na ca najaatu xat-xasal texe képp koo xamante ne nii am nga téere bi.
Samayto isaalu jaax fi tariixi ahli laa.
Mu ne waaye nag tudde naa ko isaalul jahli, liy fomp réer, lii dindi ak réer, fii tarixi ahlillaahi ci yoonu ñoñ Yàlla yi.
Fi mazhabi imaamina xutbi li jumlati rijaal.
Mu ne ci ñooñu yoon Yàlla yi, waaye it ci mazhab bi nga xam ni ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu ilimaan sunu muy imaamul mahdi Alxutbu ka nga xam ne mooy kilifa li jumlati rijaal mboolem góoru Yàlla yi.
Ibnul
Imaam Xasana wa huwa sayyid ahlillah.
Nee na kooku ba tey boo ko xamul mooy Ibnu imaamil Xasan, mooy doomu ilimaan Xasan ja, wa huwa te moom saydu ahlullaahi, mooy sangu ñoñ Yàlla yi.
Winu fi rabbana
fil baldi wal
xitaami sil.
Mu ne kon maa ngi ciy sàkku ndimbal ci sunu boroom fil bar i ci tàmbali ja, wal xitaami ak tëj ga, sil mu di aji jokkoo.
Yusran biduni usri ya rabbi muin li abdillah.
Mu ne kon sunu boroom, Yàlla nag ma ci defal ak yombal, Yàlla nag ma ci defal ak jàppandal. Yusran bi duunil usri yaa, mu ne rabbi yow sunu boroom, uin da nga dimbali li Abdullahi sa jaam Yàlla bii di Abdullahi Silla.
Ubinu
fi kullama xilaafu ay mati daxa.
Mu ne ci biir téere bi ubbinu dinaa fi leeral fii ci biir téere bi kullama lépp loo xam ni xilaafu ay matin daxal wuuteeg ngir yi tabbi na ci.
Min
qablihi lil ulama wal awliya bi ilmi la.
Mu ne min xablihi ci lu ko jiitu, lil ulama ci boroom xam-xam yi, wal awliyaahi ak waliyu yi, bi ilmillaahi nag maa ngi koy leerale, di leen attee, di leen teqale ci xam-xamu Yàlla.
Xaalu
wallahi anna fa anna mawlidu
axiri mursal.
Wax nañ xaaloo, wax nañ wallaahi ñi ngi giñ, at naa jege na fa at naa ak jege mawlidu aaxiril mursal, yónneeku yonent bi mujj ci jamono.
Wal imaamul mahdi wa zaaka sayyid ahlillah.
Mu ne yonent boobu boo ko xamul mooy kan? Mooy imaamul mahdi yu, mooy njiit la nga xam ni moom la Yàlla jubal mu jub di juble. Huwal imaamul mahdi yu. Mu ne wazaaka kooku it saydu ahlullaahi, mooy sangu ñoñ Yàlla yi.
Zoro fil maghribi laqsa bi saaxil nazar.
Mu ne zuhóoruhoo ak feeñam fil mahri bi ca sowu lay doon. Al axsa waaye sowu ba gën a sori ci sowu ya, bi saaxali ci taatu tefesu géej ga, nazal ci lay wàcc.
Ajamiyun wa ummiyun wa xawmo fi axlila.
Mu ne ajam lay doon, bi maanaa làkkat lay doon, du doon arab. Wu ummiyun du doon ku jàng, wa xawmahoo waaye nitam ya, ñoñam ya, fi ahlillaahi ci ñoñ Yàlla la ñuy doon.
Fi jaanibil bahri sakaan wal mawju bi daari wasaan.
Mu ne ba tey ci ay tegtalam moom imaamul mahdi yu, yonent boobu nga xam ne moo war a ñëw ci mujjug jamono te àdduna doon ko xaar. Mu ne fii jaanibil baxri ci taatu tefesu géej ga sakkan ci lay dëkk, wal mawju ba duusu géej ya sax bi daaril wasal dañuy ñëw ba yegsi ci këram moom imaamul mahdi.
Wa faasal amru bihim raamu bi li ajli la.
Mu ne wa faasha ba mu siiwee nag al amru mbir ma, bihim ci ñoom, raamoo ñu sàkku bihi ci moom li ajlillaahi ngir digëb Yàlla ba.
Xat waxaat waxaateen ama saani azadale.
Xat waqaat mu tabbi waqaatin tabbiteef ama saani atum ñaareel ba, haza dalil loolooy tegtal ba.
Xarbun shadidun bi Dakar min jaddiya bi amri la.
Mu ne bokk na ca tegtal ya xarbun xare, xarbun xeex, shadidun bu tar bi Dakar bu amoon ca Ndakaaru, min jëdd yan tukkee ca maamam ya nekk bi amrillaahi ci mbiru sunu boroom.
Awalu maqtula bi Abubakar wali fa.
Lu maxtuulaa bihi ñañu fa njëkk a rey, ñaar ñañu fa njëkk a rey, Aboubacar la wa Aliyun Faal ak Aliyun Faal.
Indal Pikin bustaano xaribatun bi rawdila.
Mu ne nag toolu xare ba Pikin la woon. Mu ne inda Pikin fas Pikin bustaanahoo toolam ya xaribatun lu aji jege la bi rawdilaahi ci dëru Yàlla ba.
Mawlidu ama asrashin jaa rawaat wattala.
Mu ne gane àdduna moom Limaamul Mahdi yi, téere ya waxoon nañu ne aama asra shin lay doon, atum 1261. Mu ne jaa at lii day dikkee woon na ko ruwaatu tegtal ya, ruwaatu solo ya, wa dalaal ak tegtal ya.
Muwaafiqan bi mawlidi seydi imaami
ahlillah.
Mu ne lii téere yi waxoon de ci aami asrashin, ci atum 1261, ci ne ci la Limaamul Mahdi yiy gane àdduna. Mu ne mu waafixan dëppoo na de bi mawlidi seydi imaami ahlillah, ci ganuk àdduna sang boobu di imaami laa il mahdiyil muntazar mi feeñ ci Yoof.
Min aami naqsin qad bada harbun azali mubdali.
Mu ne xeex bii ma la waxoon léegi amoon Ndakaaru, nee na fii min aami naxshin, ci atum 1250 xat badaa ci la tàmbali woon xarbun xare boobu xazaali mubdali, loolu nekkoon tàmbalib xare ba.
Summa fi aami tatrashin xad jamoo bi amrillah.
Mu ne ci atum 1294 fii aami thumma fii aami dadrashin, ci atum 1294, kon ci atum 1294 ci hijriya laay wax nag, ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xat jamoo ci la ñu daje bi amrillaahi, ci mbiru suñu boroom.
Indal kabir ulama Ahmadu Kan fi
Mu ne fan la ñu daje? Daje nañu ci boroom xam-xam bu mag. Boroom xam-xam bu mag boobu kan la ak nu mu tudd? Ñu ne Ahmadu Kan la tuddoon. Fan la dëkkoon? Ñu ne mu nga dëkkoon ca Sàkkal. Ci moom la ñu daje. Ba ñu dajeek ci moom, lan la ñu ko wax?
Qaalu lahu ya shaykhana bayin lana dalila.
Ma wax la ne la Ahmadu Kan mi boroom xam-xam la woon boo xam ni ñu bari ñi fi yoroon wérdu Tijaan moo leen ko jox, ñu bari ñi fi yoroon lijaasa tarixa Tijaan moo leen ko jox, ba bokk na ci Cerno Mbay Silla mi baayu Baay Ablaay Silla moo ko jox wérdu Tijaan, moo ko jox lijaasa. Ñu ñëw ci moom nag, xaaloo ñu ne ko yaa cheikhana, yow sunu sëriñ, bayin na nga ñu leeral lanaa di ñu ñeel dalilallaahi, tegtalub Yàlla bi.
Almahdiyul muntazara dana zoor wa
Leeral ñu tegtalub Yàlla bi. Almahdiyul muntazar, maadi yu mi àddunay ngéejoo di ko xaar, ndax danaa jege na zuhóoruhoo ak feeñam wa dalal ak tegtal ya.
Xaalu lahum intaziroo sawfa nara dalila la.
Mu tontu leen ni leen intaziroo, muñandiku leen, sawfa nara dina nu gis dalilallaahi, màndargab Yàlla ba.
Yakunu za fawqa sama najmun liwaati dala.
Sawfa nara dina nu gis dalilallaahi, tegtalab Yàlla ba, yekkunu dina nekk za fawxa sama, ca kaw asamaan si, naj mun biddéew boo xam ni li waxtihi dalal dafay tegtale ak dikkam, dafay tegtale ni waxtoom jot na.
Wa ba'da zayin zahara shaykhun fahuwa shamsula.
Mu ne bu biddéew boobu feeñee kaw asamaan nag, Baxda za in zahara, képp ku fi feeñ cheikhun dib sëriñ, fa huwa kooku shamsulaahi mooy jantub Yàlla ba.
Lakin seytaana yuji lisil ulumi yudila.
Mu ne waaye jantab Yàlla boobu bu fi feeñee di Limaamul Mahdi yu, seytaane dina dikk ngir sànq boroom xam-xam yi. Lakkin seytaane yu ji li zil ulumi yudilu.
Faraja kulluhum
Yantaziroona ajlala.
Farajau, topp ñu dellu nag, kulluhumoo ñoom ñëpp, yantaziroona ngir di xaar aj lalaahi tegtaluk Yàlla bi, aj lalaahi dayob Yàlla bi.
Suma ata kama rawa fasaaqa jumlatu rijal.
Kon yantaziroona ñi ngi xaar aj lalaahi digéb Yàlla bi. Fu ma ataa topp nag mu dikk kama rawaa niki ñu ko leen solo woon, fa saaxa mu bóor nag jumlati rijaal mbooleem góoru Yàlla yi.
Summa ata kama rawa fasaaxa jumlati rijal.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Mam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Mam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.